Asalaamaaleykum mbokk yi, seen chaîne baa ngi noonu, Walf Xasri TV. Kon abonné leen te bës cloche notification bi ngir ngeen mën di am suñu vidéo ci jamono bu ne, saa su ne. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di leen jottali benn information rek ci application bii di Wave. Dafa am benn waay boo xam ne dafa chargé compte am, def ci xaalis daal, dugg ci benn magasin, waxaale fi benn portable bu seer. Bi mu ko jëndee ba pare nag, ne borom magasin bi: "Man Wave laay fayee, am nga compte Wave?" Borom ne ko waaw. Mu daal di ko koy envoyé ba mu gis message bi, mu génn, mu jox ko portable bi, mu génn, daal di woo waa Wave, ne ko nees dama jaawale. Xam nga Wave noonu lay demee moom, boo leen wooyee rek ne dama jaawale, dama doon envoyé jaawale, dañ lay laaj seen numéro rek, daal di la koy ak numéro bi nga ko doon envoyé, maanaam sa numéro lañ lay laaj ak numéro ki nga ko envoyé, ñu daal di lay delloo xaalis bi nu mu gën a gaawe. Fekk na jël na portable lu jàmbur ba pare. Kon bépp commerçant boo xam ne asi nañ ci yow ne la Wave la ñuy fayee, su fekkee doo ko xam, xamoo ko lool, ne ko daal demal retiré ba pare. Léegi daal système boobu la gars yi jël, dañuy chargé seen compte, dugg ci magasin yu mag yi, waxaale fa lu seer, fay ko Wave, faye Wave. Buñ génnee daal di woo waa Wave ne dama jaawale, waa Wave daal di leen delloo xaalis ba ñu dem ak sa matériel. Kon naka commerçant yëpp jot, ak képp kuy yëngu ci benn activité daal boo xam ne kuy jënd day ñëw naan la damay fayee Wave, bu dul koo xam lool, bañal, wala nga ne ko demal, demal retiré ko, ñëw ma jaay la, parce que gars yi bunt bu ne la ñuy jaar. Loolu kuñ ko def moo ma ko jotali, ma doon ko yaatal pour bëgg ñëpp bàyyi ci xel, incha Allah. Parce que yeneen application yi des, maanaam boo jaawalee sa xaalis mënoo coo daal di jot daar daar, il faut di nga toog une semaine door cee mën a jot. Kon loolu moom waa Wave rek ñoo koy def. Loolu tamit ñoo ngi leen koy bàyyi loo xel, ndax am waaye nit xaalis léegi, xamoo sàcc la, xamoo lu mu doon, woowaat la rek ne la dama jaawale, nga daal di koy delloo xaalis ba nu mu gën a gaawee. Loolu baax na ci ñi jub, waaye nag ñi jubadi moom ñoo ci ñu ngi ciy bëgg a rey nit ñi. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.